Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen bëggee, di leen kontaane, fas yéene leen a dalalaat ci Khalil TV, télévision askan wi. Mbokk yi, dañoo bëgg ñoo dellu siwaat, ñu jàngat actualité wàllum politique yi. Balay boobu rek, fàttali leen de leen wéy di continuer di abonné, di ko aimer, di ko partager, maanaam de leen subscribe, di ko like, waaye de leen ko siyaa tamit. Nee naa leen saa su nekk day bokkal ci li nga xam ne dañuy gën a dimbali ci liggéey bi suñu diggante ñun ak yéen. Mbokk yi, tey xam ngeen ne bëgg nañoo waxtaanee ci wàllum actualité gi. Ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour am na benn sortie bu mu génn doon ko leeral ginnaaw bi mu bëggoon a dalal ambassadeur bu Israël ci réewum Sénégal. Sonko demoon na Siin, dinañ ci indi jàngat lan moo nekk enjeu yi ci wàllum politique, waaye itamit ci diplomatie, waaye itamit ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, coowal moto oto yi nga xam ne topp na ko ci Assemblée nationale. Ah, Moussa Diakhaté yëkkati na ci ay kàddu moom itam, daal di tiire jëmale ko ci régime actuel. Ginnaaw nag moom sax nee na mu ngi bokk ci waa Pastef, waaye waxam ni nag tax na suuf te doy na waar. Zarko Sa Thiès dinañ ci indi ay jàngat ak kooku rek di fils de Tiger wala Tiger. Mbokk yi, su ngeen ñu toppee ci Xalilu Lay Khalil TV, su ngeen ñu toppee ci Khalil TV, Xalilu Lay xaritu Yàlla gi ñëw ànd ak yéen, ñu fas yéene leen indil suñuy jàngat ak suñuy xalaat ak suñuy gis-gis li nga xam ne jot nañ koo jàngat ci wàllu actualité gi ci réewum Sénégal. Kon dañuy dem dellu si suñu diggante ñun ak yéen.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Mu ngi noonu mbokk yi, ba tey rek noonu la ñuy def ànd ak yéen, continuer ak yéen, waaye balay boobu ki nga xamante ni moom mooy wala balay boobu sax dañuy ñaawlu xew-xew bi nga xam ne xew na ci Iran, mu jóge ci Amérique, ndax dañuy gis ne mbirum banditisme dëgg lañu doxal ginnaaw bi ko Israël njëkkee dal ci kaw Iran, Iran riposté, mu jural leen nag catastrophe ak coonaak musiba gu rëy. Loolee nag xolum Amérique mënu ko muñ benn yoon, ndaxte ñoom soo ko dee xool dañuy mel ni diggante baay ak doom. Te may ànd ak sax ci yenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ni dañuy faral di wax naan Israël du pays, waaye camp militaire bu Amérique la ci li nga xamante ni moom mooy Moyen-Orient, xaw ma noonu lañ koy waxee, muy dëkku arab yi, ah, seen boor boobu noonu. Maanaam Amérique dafa jël Israël def ko muy basam ci li nga xam ne mooy seen diggante pour mën leen a noot ngir li mu bëgg a jot ci pétrole bi ak gaz bi. Am na boroom xam-xam yu ko jàngee, man damay ànd ak ñoom ci loolu. Waaye xam ngeen ni tamit li Israël def muy tooñ gu mag, te àdduna bi yëpp ànd nañu nangu ne tooñ la, donte am na ñoo xam ne nag gis nañu dëgg gi waaye nanguwuñu ko wax. Lu ci mel ni français nga xam ne moom ay tofalekat lañu, ay naafeq di ay seetaane. Dégg ngeen seen président bi lim ci wax. Waaye ñu gis Amérique taxawaay bi mu ci amoon. Waaye loolu nag bettuloon ñu bari, bettul tamit Iran, ndax ñu bari ñu ngi doon séntu ne Iran yàgg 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 Amérique dina dal ci kawam. Te préparation bi nga xam ne préparé na ko guerre bi, ñu bari ñu ngi wax ne sax préparation boobu noonu at yàgg na ci at yu bari, waaye du woon pour Israël la woon, waaye contre Amérique la. Moo tax bi Amérique déclaré ne, wala sax bi Trump déclaré, parce que loolaay mën a wax sax man, ndax majeure partie américain ànduñ ci xeex bi, rawatina ci Sénat bi. Tey promesse électorale bu Donald Trump lii bokk ci woon. Kon dafay mel ni ki wax na weddi, mel ni ki kon maanaam wor na ay kàddoom moom Donald Trump. Ba tey mën nañ ko ko nangul, dañ koy bàyyi ak américains yi, ñoom dinañ xam naka la ñuy dundee ak moom ci wax joojee. Waaye li nga xam ne waxoon na ko ne dans 15 jours may na Iran pour ñu def ay négociations pour dakkal li nga xam ne moom mooy xeex bi, indi jàmm. Loolee nag lañ gis ne yàggut, daf ko wax ay 2-3 jours mu dal ci kaw Iran, bay wane ne sax seen trois places yi nga xam ne moom lañ doon defaree nucléaire bombardé na ko ci seeni wax ñoom. Am na ñoo xam ne nag ànd nañ ci, am na ñoo xam ne ànduñu ci. Gis nañ iranien ñi génn nañu ñoom itam tontu ci loolu, wax nañu tamit dinañu fayu, waaye wax nañu tamit ne frontière bi nga xam ne fa la pétrole beeg gaz bi daan jaar ci bateau yi daan jóge ci li nga xam ne moom mooy diggante boobee, dinañu ko tëj, ndax parlement bu Iran waxtaan nañu, nee nañu joxe nañu accord pour ñu tëj. Te loolu su amee dina indi catastrophe gu rëy li nga xam ne moom mooy adduna bi, ndax lu jëm ci wàllum économie mondiale, rawatina ci pétrole bi ak gaz bi, Lu ci bari foofu lay jugee. Kon loolee ak diggante ñoom ak Jordanie, yaakaar naa bu tëjee dina indil problème li nga xam ne mooy àdduna bi. Kon loolu benn mbir mu doy waar la boo xam ne bàyyi nañ ko ci xel, te loolee Amérique moo ñu ko nar a yóbbee. Te it ñu ngi xaar contre attaque bu tamit bi Iran war a def, ndax bu ñu xoolee looloo doxoon diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Israël. Kon nag ñu ngi séntu ne Amérique mën naa jot wàllam ci li nga xam ne mooy xeex bi, ndax xeex bi dëgg li ko taxoon a jóg du woon Israël waaye Amérique la. Mu doon loo xamante ni benn jàngat la.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Ginnaaw buñ jógee ci loolu, Maïmouna Ndour ci jëm boppam ci mbir moomee ba tey, muy mbirum Iran ak Israël, ñu gis mu def benn bande annonce wala benn flyer di wane ne ambassadeur bu Israël bu Sénégal def na benn interview, dañ ko war a jàllale ci télévision bi ñuy wax 7TV, mu nga xam ne Maïmouna Ndour moo ko moom. Yàggul dara ñu gis mu génn def benn sortie di wax ne dañ ko suspendre gum, maanaam reporté nañ li nga xam ne moom mooy interview boobu. Mu génn def ci benn sortie, waaye balee boobu dañuy déglu Maïmouna Ndour lay yi nga xam ne indi na ko. Buñ ci jógee ñu door ci indi li nga xam ne mooy suñu xalaat.
Annoncé ne dañuy suspendre temporairement li nga xam ne moom mooy diffusion interview bi, le temps que ñu enregistré interview ak ambassadeur bu Iran. Ñun nag dañoo tëddee njaaxanaay, média lañu, et en tant que média suñu responsabilité mooy informer, fexe jàppale nit ñi ñu comprendre. Loolu rek moom moo mébétoon information boobu interview bi, waaye du communication, du parti pris, du suñu cër. Dañ koy suspendre temporairement nag parce que ñu ngi nekk en contact avec ambassadeur bu Iran. Nee na dinañu revenir la semaine prochaine. Dina bu ñu ko jëlee dinañu teg ñaari interview yépp ngir permettre Sénégalais yi ñu comprendre li nga xam ne moom moo nekk ci kaw, waaye tamit li nga xam ne moom moo nekk ci suuf. May rappeler nit ñi nag, bu ñuy fëgg suñu dina di naan Sénégal c'est une terre de liberté d'expression, dafay ànd ak lu ñu neex ak lu ñu neexul. Le rôle d'un média mooy nga jël jox nit ñi parole. Un média amuloo droit imposer say convictions sociopolitiques ou religieuses ci ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Da nga war a tëddee njaaxanaay, dimbale Sénégalais yi ñu comprendre li nga xam ne moom moo am. Et donc on a pris la décision de surseoir temporairement ci diffusion interview boobu, le temps que ñu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy ki nekkal ambassade du Iran.
Ñoo ko dégg, lii la Maïmouna Ndour wax. Mu doon wax yoo xam ne nag lii Olof yi di faral di wax naan waxkat bu nekk yaa ngi déglu borom xel muy déglu, yaa ngi dimbali borom xel muy déglu. Képp koy wax yaa ngi déglu borom xel muy déglu. Maïmouna Ndour dafa dugg ci lu mu xamut, ndax li mu def seytaane la, jaxase la, waaye itamit diaboliser la, waaye itamit mbirum naa feq la. Ndax réewum Sénégal di réew moo xam ni taxawaayam ak Palestine depuis 1975 ba suñu joon Yàlla tey, position bi musta changé benn yoon. Wala bu demee sax bay am lu si xaw a na sax ci régime mu Macky Sall lañ koy wax, parce que Macky Sall nag ku nekk xam na ne moom Iran ak waa Israël ñoo faroon. Loolu ku nekk xam na loolu. Waaye lu jëm ci wàllum diplomatie ci Palestine ak Sénégal, ku nekk xam na ne loolu lu yàgg la, te taxawaay bi ci Sénégal masa am masta changé benn yoon, lu dul ci nguuru Macky Sall ci la xawoon na sax, donte na nag nangu ci woon a dem à 100%. Régime bi fi ñëw nekk fi actuel, ñu gis taxawaay biñ ci am, nga xam ni sortie yi nga xam ni jot naa am ba ki nga xam ne moom mooy premier ministre génn def ci ay sortie, loolu yëpp daf ko jëmale ci waa Palestine. Kon Maïmouna Ndour bu fekkee ne journaliste la, ni mu ko waxee ne léegi dañoo bëgg a dem dalal ambassadeur bu Iran, suñu paree ñu dooree teg ñaari li nga xam ne moom mooy interview, loolu c'est faux, loolu du dëgg. Dafa dem def loo xamante ni dafa dem ba ci biir moo xam ne def na erreur bu mag bu dangereux ci Sénégal, ndax dafa mel ni ki dafay jaxase régime bi fi nekk actuel ak réewum Palestine ak diplomatie bu Sénégal. Loolee la ñu gis ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour def, parce que wax jëf ji mu def loolu rek lay nduru, ndax jëfu naa fekk la ak jaxase.
Ku nekk xam na ni Israël li ñu def kenn àndu seeg ñoom. Ñi bëgg dëgg ñëpp te ñeme dëgg xam nañ ni Israël moo tooñ te li mu def ànduñ ci ak moom, te loolu dëgg du yoon. Kon su ñëwee wane ne moom day dalal ambassadeur bu Israël ci koo xam ne yow moo tooñ. Waaw, yow nit ki kay bu fekkente ni moom moo tooñ te ñëpp xam nañ ni moo tooñ, waaw kay sooy dalal da ngaa war a dalal ki ñu tooñ, mu joxe version ci dal gi nga xam ne que la dal na ko seen kaw, lan moo ci seen gis-gis. Waaye nga bàyyi fi ki ñu tooñ ne da ngay interviewé ki nga xam ne moo tooñ, loolu fi naa fekk la. Te bu fekkente ne nag ci ay waxam ni mu ko waxee ne dañoo bëgg nekk balance, ndax boo nekkee journaliste da ngaa war a fexe di informer sénégalais yi, waaye da ngaa war a fexe tamit nga bañ a féete, waaye tamit bañ a wane parparloo ci xeet wala parparloo ci diine. Te li mu def parparloo la, parce que parparloo rombul ki tooñ nga ne moom ngay njëkk a laal. Te maandu dëgg bu fekkonte ne am na ak moom ni mu jàngee journalisme, mbiru journalisme ci wàllu éthique ak déontologie, gëm naa ne waroon naa fexe ut ay borom xam-xam yu mag comme li ko Sidy Lamine Niass daan defee, indi ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci géopolitique, indi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci li nga xam ne moom moo nekk histoire islam, indi ñi nga xamante ni wala bu fekkee mën naa dalal ñaari ambassadeur yëpp mu dalal leen, mu doon grand plateau, ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci géopolitique, liñ xam ci Iran, liñ xam ci Israël, ak tamit histoire bi dëgg ca la ko dalee ci jamono yonent yi ba suñu joon Yàlla tey. Loolu yëpp mu indi ko def ko benn plateau. Su boobaa doon na doon plateau bu transparence, dinañ xam ne kat doxal na éthique ak déontologie, waaye defu ko. Dafa dem na day dalal ki nga xam ne moo tooñ, bàyyi ki ñu tooñ. Xam na ni pression bi dafa dal ci kawam parce que sénégalais kenn àndut ak moom ci li mu def. Te loolu tamit dañ koy ñaawlu di ko méttilu, ndax jikkoy naafeq ak jikkoy seytaane la ak bëgg a jaxase diplomatie bu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Palestine. Loolu dong la ci Maïmouna Ndour jublu, du lenn. Su ngeen xoolee taxawaayam gi yépp ak régime bi, diaboliser, jaxase ak xool naka la koy dóore ci kaw ay adversaire am wala ci kaw sénégalais wala ci lu mel ni diplomatie bi nga xamante ni moom mooy intérieur bi wala sax extérieur bi. Ñu ngi jéglu ci loolu. Kon boobu gis-gisin ak boobu jàngit lañ am ci doxalin ak taxawaayu Maïmouna Ndour Faye. Pression yi moo ko ëpp doole, moo lay ne du benn pression bu dal ci kawam, waaye yooyu fii naa fekk la. Ma jàpp ne nag jigéen war nañu koo séntu mu doon koo xam ni kuy am jikko yu rafet la, maanaam jikko yuy ñaw te bañ di xaajale. Ndax jigéen yàgg naa taxaw taxawaay bu rafet, waaye tamit yàgg nañoo gis tamit mu taxaw taxawaay bu ni mel, ndax bëri na ay buur, ay président yu daanu, jigéen a leen daaneel ak ay pexe jigéen. Kon nag Maïmouna Ndour mën nañ ko boole ci façon jigéen yooyu ne nga xam ne yàgg nañu di maanaam daaneel seeni pexe ay boroomi kër wala ay boroomi xam-xam. Kon Maïmouna Ndour dafa bokk ci façon jigéen ñooñu, parce que taxawaay bi mu am mënta firndeel lenn lu dul loolu. Loolu lañ jàngat ci ki nga xam ne moom mooy li nga xam ni moom la Maïmouna Ndour def, sortie bi nga xam ne dafa na ko. Su ngeen déggee waxam ji rek, xam ngeen ni wax jëpp ay tappale la ak ay layam-layam, waaye tegul lenn ci li nga xam ne moom mooy dëgg. Dëgg taxu koo jóg, waaye ku dégg wax ji dëgg-dëgg te am xel, soo ko seggee setantal di nga xam ni dafa ñëw rek di jéem a rafetal, di jéem a jekkalaat, waaye xam na ni pression dëgg mu ngi ci kawam, ndax xam na ni loolu su ko defoon def na erreur bi gën a ngand ci ba mu dalee defee métier journaliste ba suñu joon Yàlla tey. Ndax soo dee journaliste da ngaa war a tëddee ndey ji seex, waaye yow nga dem interview kële te kooku moo tooñ, dem ba si biir yow nga ne da ngay doog a interviewé journal ambassadeur boo xam ne xam nga ni éthique ak déontologie bu fekkente ne moom ngay doxal, boo ko defee balaa ngay def sa bande annonce war ngaa dem am deux versions yëpp ba pare nga def sa bande annonce ne dinañu dalal kii, suñu paree ñu doog a dalal kële, wala même jour bi nga ne dina leen dalal doon, wala sax li gënoon performant mooy nga defoon plateau spécial, woo ay borom xam-xam, woo ñaar ambassadeurs yi suñ mënta ñëw, nga woo seeni ndaw, ñoom ñu ñëw ñu toog ñu jàngat ci ñu joxe seen version. Man loolu laa gisoon sax, loolu moo gën a nekk loo xam ne lu yenu maanaa la.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Mu ngi noonu mbokk yi. Kon suñ jógee ci loolu dañuy dem nag xooli ji Moussa Diakhaté. Moussa Diakhaté nee na ci Pastef la bokk, waaye mu génn def benn sortie tiire ko jëmale ko ci régime bi actuel. Bala ñuy def leen mbokk yi, continuer leen wéy di abonné, di aimer, di ko partager ci Khalil TV, télévision askan bi. Khalilulaay xaritu Yàlla gi di ànd ak yéen ci seeni jàngat. Ñu ànd ak Moussa Diakhaté.
ay jàngatam. Nañu ko déglu.
Du ko nattable ci Pastef. Wax dëgg Yàlla, ku wax dëgg te Yàlla rekk tax, jàmbaar la. Ba mu mettee la àndoon, la nekkoon ci wetu Ousmane Sonko, te gis nañu itam ku am ngëm-ngëm la. Waaw, jub ak jubal ak jubanti bii, man sëñ Moussa Diakhaté gëwuma ni Guy Marius Sagna ku ko def, ku ko gën a def nekk na ci Pastef. Te gëm naa ni tam bu fekkente ni ñi koy jaboli si naan bokkul ci Pastef, nañu xam ni kon Pastef kon maanaam projet amul kon. Waaw, kon nañu xam ni kon Guy Marius Sagna moom, maanaam li nga xam daal d'accord ma fa ak moom mooy am na moyen bu mu mën a jàkkaarloo ak El Malick, am na moyen bu mu mën a jàkkaarloo ku mel ni Ayib Daffé wala ci Pastef wala Ousmane Sonko. Lépp loo xam ne lu ko naqari la ci parti bi, jàpp naa ne war na koo yalu foofa ba gisu ci saafara, su koy génne nag doo ko béral. Ndax man mii di wax ak yéen kat, am na lu bari loo xam ne maa ngi koy def, di koy def ci ay conférence de presse. Su fekkonte ne sama baat àgg na fa mu war a àgg, amaana kon te ñu bàyyi ko xel, amaana kon lii may def conférence de presse yi mën naa ko bañ a, point de presse bi mën naa ko bañ a def. Waaye nag procès su fekkee da nga caa bokk ba mu tàngee jër, ndax Guy Marius Sagna moomu nañu xam ne mook Moustapha Diouf Lambaye ñoo àndoon keroog ca corniche ba, ba nga xamante ni ña ngi koy noy ay kii ay lacrymogène. Ah, booba de wax dëgg Yàlla jafe na lool. Booba de kenn ku ko gën a jege Ousmane Sonko amul. Nit Pastef nag dañoo war a jéem a gore. Gore gi mooy lépp loo xamante ni ay dëgg la, ñu leen koy wax, ñu nangu ko, ndax dëgg lañ digoon askan wi. Askan wi dañu ci xaar. Te mbirum oto yooyu waxoon nañ ci, lañ ci waxaat rek mooy am nañu moyenu, maanaam oto bépp oto boo xamante ni bu ñuy jënd la, am nañu moyen daal wut ay oto yu bees yoo xamante ni mën naa jar 20 millions. Ndax dañoo wax ni Macky Sall biñ ko fi fekkee, li mu doon dox dara baaxut ci, wala la ci ëpp baaxut. Kon ñoom biñ dikkee gisoon nañ ay député yoo xam ne 5 at lañ leen joxoon, 5 at lañ leen amoon mandat. Ba ñëwee dañoo tas ensemble ba. Kon bu ñu wax ni amuñu moyen ndax dañ ko fay fekk, ay loi la, ay loi la, waaye loi yooyu baaxut. Loolu la ñu waxoon ñun waa Pastef. Comme loi yooyu baaxut, bu ñu ñëwee dañ lépp luñ fi fekkoon te baaxut dañ koy dindi. Député yi nañ leen wutal ay oto, waaye oto yi bu mu ëpp 20 million, mën naa doon oto yu baax yoo xamante ni fu ñu bëgg a dem mën nañ faa dem. Oto boo ko yoroon 20 million te bëgg koo sàmm, mën naa dem 10 at ak 20 at ba 100 at. Soo ko jëndee woon 100 million te fasoo koo sàmm, du balaa mat 5 at mu yàqu. Nañu bàyyi yii ñuy teg ci loxoy askan wi, teguñ ci loxoy askan wi dara. Te dañu xam ne peuple bi li ñu décidé te bëgg ko mooy ñu def lañ ñu waxoon. Loolu mooy lan? Mooy ñu jëf lu méngoog fii réew mi toll. Ñu jëf lu méngoog fii réew mi toll te bañ a trahir askan wi, ndax 86 nit dañ cee faatoo. Te bàyyi xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy ca jaysul xusra, xaswatu Tabuk, bañ jógee ca xare ba, dafa ne jóge ngeen ci jihaad ju ndaw ji jëm si ci jihaad ju mag ji. Ndax booba sax saxaaba yi dañoo jàppoon ni jihaad joojee mooy jihaad ju mag ji. Ndax ñoom dañ ko ni sax ñun kat ñu jàppoon ne ji mooy jihaad ju mag ji, ndax jihaad jee ku am maanaam ay bakkan da caa tuuru. Mu ne ji ku am doole am ngànnaay man nga ko, waaye ji nag moom mooy ji ngay mooy ju mag ji, mooy ji nga xam ne da ngay jihaad ak sa nafsu, mooy sa bakkan, mooy jihaad ak sa bakkan. Te loolu mooy lan? Mooy jub ak jubal ak jubanti. Loolu nag mooy fexe ba maanaam askan wi seen xel bañ a nekk ci état bi. Waaye buñ ci xaymaa oto yoo xam ne ay 50 millions lañ koy jënde ba noppi wax ni dañoo jub ak jubal ak jubanti, loolu du dëgg. Te loolu jamono yu ñu toll fii réew mi toll lu araam la. Waxoon naa ko te dinaa ko waxati, lu araam la. Réew mi moo tollagut, moo tollul fu ñu war a mën a wute oto yooyu. 900 000 yooyu ñu naan moom lañ doon jox député yi ñaan ñoo ko moom. Nañu xam ni ba ñu toogee dañoo waroon a lépp loi, bépp loi bu ñu fi fekkoon war am nañ sañ-sañu dindi ko, am nañ sañ-sañ bi comme ni ñu tase woon assemblée bi te def loi boo xamante ni duñ joxate kenn 900 000, 1 million 300 yi ñu leen di fay ñu yem ci wute jox leen essence. Ndax dañoo wax ne ñun dañoo yorul xaalis bay lebi. Comme yoruñu xaalis bay lebi ba ay Côte d'Ivoire rek Mali fu ne ñu fay lebe xaalis, kon ngalawaay nañu bàyyi askan wi ñi nekk ci àll bi di bay ak ñi nekk ci région yi amuñu ay liggéey di góorgóorlu. Ñooñu nañu fexe ba maanaam ñoom ñu bañ a gundaanaat, ndax buñ gundaanaatee rek dañuy trahir askan wi. Waxoon naa ko, ndax dañoo war a xam ne Sunu Borom subhaanahu wa taala dafa waxaa ni xoo anfusakum wa ahlikum naaran, wattandiku leen sawara te ngeen wattandiku ko seenu ñoñ. Te loolu mooy li Ousmane Sonko doon def ba wax bëkk démb. Boo xoolee gis nga ni conseil des ministres bi mu mujjee def dal na ci kaw gaa yi, nañu jub. Képp kuñ ci jox poste te maîtrise woo lañ la jox doxut, joxe ko. Su fekkente ni amul, maanaam amuñu ngor joxe ko, Ousmane Sonko moom na am fayday jël ko, seet kuy doxal mu jox ko. Ndax réew mi dañ leen a yónni te yàkkamti leen, te képp kuñ fi teg Ousmane Sonko moo tax ñu teg la fi, ndax moo wax ni nañ Bassirou mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko déggandoo. Moussa Diakhaté wax na Guy Marius Sagna taxawaayam ci Pastef, te loolu kenn du ko werante, te dañ ci ànd ak moom à 100% ci xeex bi nga xam ni ànd na ko ak Pastef xeex ko. Waaye wax na ne tamit waa Pastef dañoo war a ànd ak ngor. Naam dëgg la, dinañ ci ànd ak moom, ndax nit ki da ngaa war a di gore, ndax nee na dañoo war a gore, nangu ñu leen di critiquer. Loolu c'est normal, ndax suñu ko bàyyee xel ci Ousmane Sonko bi mu nekkee impôt et domaine, da doon génn di def ay sorties di dénoncer li nga xam ne moo nekkoon ni impôt et domaine daan doxe ak ni gouvernement bi daan doxee ci jamonoy Macky Sall, ba loolu indi sax li ko yóbbee ñu dàq ko fi nga xam ne moom mooy impôt et domaine. Kon nit ki da ngaa war di dénoncer, loolu dañ ci ànd ak moom à 100%, te képp kuy patriote gëm naa ne da ngaa war a nangu ñu lay critiquer, ndax Ousmane Sonko ak Pastef dañoo critiquer Macky Sall, xeex ko ba mu jóge fi. Kon waruñoo bañ ku leen critiquer, te gëm naa ne bañuñu ko. Dénoncer tamit gëm naa ni warta mën a ñàkk, te gëmu ni Pastef tamit dinañu bañ loolu. Waaye li si problème mooy Moussa Diakhaté wax na ci lu bari, wane ne ñii dañuy noos di naataatalax, ndax fi réew mi toll ñu ci moment boo xam ne dañoo war di jënd ay oto, rawatina ay oto 50 millions bi ndey aayaam jàngat ko ci alxuraan, indi na ci daal yaatal yu baree baree bare. Waaye ma gëm ne nit ki da ngaa war a xam ràññaale bu baax ci li ngay wax ak li ngay def. Benn bi mooy bala ñuy ñëw ci oto yi, Guy Marius Sagna wax na, génn na, bind na, daal di koy yónnee, wax ci li mu ciy wax. Te loolu sax Cheikh Bara Ndiaye di ci nday leeral yu am solo. Bi Guy Marius Sagna di def ay jàngatam ci li bon ci Assemblée nationale ak li nga xam ne gis na ko fa te mu daan am ci régime yu njëkk, te mu jàpp ne loolee waruñu ko woon a gis ci seen régime ñoom. Li mu seen ci jàngat yépp, gëm naa ne ñaari côté mu am, muy plus ak moins, te yaakaar naa ne nag war naa xool côté yépp. Soo waxee lu baax da ngay wax lu bon, waaye soo waxee lu bon tamit da ngaa war a wax lu baax. Bi mu defee jàngatam yépp ba jàngat moom côté am ci lu baax li nga xam ne indi na ko lépp, ñàkk honnête moo ko yóbbee indi wut ci li baax ci li El Malick Ndiaye indi ci assemblée bi ak li nga xam ne mooy rupture bi nga xam ne gis nañ ko ci assemblée bi, ci lu bari nag loo xamante ne mën nañu koo jàngat, ndax sénégalais yi ñu ngi ci teg seen bët. Kon bu fekkonte ne moom Guy Marius Sagna honnête na dëgg, waroon naa ñëw ci yooyu yëpp. Moo tax sax Bara Ndiaye bi mu ci indee yaatal yaatal yooyu mu ci indi dafa am solo lool. Cheikh Moussa Diakhaté bi mu si ñëwee, nee na Pastef la bokk, waaye nag kon bokkam googu it doxalinam war nañ koo seet, ndax yaakaar naa muyee la maya lu am solo la mooy nit ki sooy ànd moom ànd li olof yi di wax xàccandoor dóorandóor, maanaam nit ki sooy ànd ak moom da ngeen war a déggoo di yëgoo di xàccandoor di dóorandóor, te nit ki li nga nekk nga xam ci nit ki yi ngay àndale mu nekk la na lu am solo la. Te loolu sax moo dal sax ancien joueur sénégalais boobu noonu, xaw ma nan ndóoy, yaakaar naa moom itam fi doon def xaw ma marmite du cœur xaw ma daal. Waaw, loolu da koo dal. Bu ngeen xoolee sorteem moom mu ngi ciy wax ne dafa am déception ci Pastef, liñ doon wax, li Ousmane Sonko doon wax ak liñ nekk di doxal nekkul benn, liñ duggoon askan bi dañ leen a wor. Yooyu yépp day bokk ci li Ousmane Sonko waxoon rek te El Malick Ndiaye feddaliwaatoon. Mooy ne mbir bi dafa mel ni picc Dafa mel ni ginaar goo xam ni dina dem ba mu yàgg mu taxaw ci digg manding gi yëlbu, te bés bu yëlbu mboolem dunq yi ci bokkul woon di nga wàcc. Loolu nag moo nekk di dal yenn façon nit yi. Cheikh Moussa Ndiaye mi bokk na ci, ancien joueur boobu noonu bokk na ci, tur bi lay fàtte. Te loolu dafa nekk ci loo xamante ni jikkoy naa fekk la, ndax bu fekkee ne ki da ngay ànd ak moom, ci ay principe nga war a ànd ak moom, ci ay gis-gis nga war a ànd ak moom, ci programme nga war a ànd ak moom. Te programme bi nga xam ne moom la Pastef jaayoon Sénégalais ba Sénégalais teg leen ci kaw bopp réew mi, loolu gëm naa ne ñu ngi ci te wàcce guñu ko. Gëm naa ne tamit liñ indi ci rupture, Sénégalais yi teg nañu ko bët. Ma gëm ne tey bu fekkante ne tey ji Guy Marius Sagna li muy woote dëgg la ci moom, ba muy dem bay wax wurutoon a wax ensemble bi yëpp, ndax leere yi mu ci mujj indi daf ne groupe parlementaire bu Pastef moo waral coow li muy bari yëpp. Déggoo leen ci benn député bu bokk ci opposition bi ñu génn wax. Moo tax sax Cheikh Bara Ndiaye wax ne leen bu fekkente ne loolu lu amoon la, kon opposition bi ñooy gën a njëkk a génn yàkkamti yuuxu ko, ndax Pape xaw ma nan, Pape Djibril Fall, ku ko gën a yàkkamtee gis erreur yi régime bi ba ñu yuuxu ko, gisuma ko. Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum ak Tahirou Sarr ak opposition bi nga xam ne ñoom ñooy waa APR te nekk ci assemblée bi, ñoom ñi nga xam ne yàkkamte nañu nguur gi def benn erreur bu ndaw wala lu doy ne tarfatal ay ni loo xamante ni erreur la, bañ yàkkamte génn yuux ko ci askan bi. Moo tax Cheikh Bara ne woon bu fekkente ne loolu am na, ñooñu ñoo koy gën a yàkkamte. Waaye ndax ñoo xam ne ñoom ñu ngi bëgg a wax ci nguur gi te amuñu lu ñu wax ci nguur gi, dañuy fortaatu di leen sosal, di leen waxal ci loo xam ne nekkul dëgg. Kon loolu bu fekkonte ni tey jii député yi gisoon nañu ko, balaa kaa Guy Marius Sagna di wax, ñun ñuy njëkk a génn abbu micro yi ak caméra yi yuuxu ko ba àdduna bi yëpp yëpp. Kon Guy Marius Sagna moom dafa def erreur, parce que waroon naa génn leeral na groupe parlementaire bu Pastef ñoom ñoo joxe ay suukaru koor wala tàndarma wala ay indemnité wala ay bor ci li nga xam ne moom moo nekk tabaski gi. Yaakaar ci ay avance sax, ay avance tabaski sax yaakaar naa moom la député am ci ni ko Cheikh Omar Bamba xaw ma nan waxee keroog ci TFM. Liñ jot a jot ñoom dañ leen koo lebal te lañ leen koy tiire seen salaire. Waaye Guy Marius Sagna dafa ñëw ne li ma gis assemblée bi ak yi fi nekkoon wuutewut lu doy na tarfatal ay ni maanaam daal wax ne daal yu bon yoo xamante ni dëppoowut ak liñ doon woote ne moo fa nekk. Te nag moom groupe parlementaire bi nga xam ne moom fa la bokk, loolu ñoom ñoo ko def. Te groupe parlementaire boobu su fekkente ne def nañ ko, yaakaar naa ne loolu waran naa nekk loo xam ne lu muy leeral la, waaye waran naa nekk fóotum biir néeg, ndax gëm naa ne parti bi war na ko mën a defal li nga xam ne moom mooy seeni militant, rawatina ci li nga xam ne mooy seeni député, ndax gëm naa ne am nañu ko. Waaye fonds politique yi nga xam ne moom mooy yii président assemblée am, mën na koo def comme ni nga xamante ni noonu la waxee ne noonu la ñuy indee réforme ci li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu assemblée nationale. El Malick Ndiaye wax na loolu, réforme dina am ci administration bi, ci ni muy demee, waaye ci building bi tamit ci jëmmi boppam bu assemblée nationale. Réforme yooyu dafa nekk yoo xam ne yu ñuy saluer la, te sénégalais yi loolu gis nañ ci seen bopp, parce que assemblée bi ak ni ko Cheikh Bara waxee la fa nekkoon, kon loolu lu doy waar la. Règlement intérieur bi ni muy doxee, ku nekk xam na ni ay jalgati yu baree bare daf nekk, te loolu nguuru Macky Sall la woon. Ni nga xam ne tamit noonu la administration bi di demee tamit, ay changement daf ci war a am, te loolu sax bokk na ci oto yi. Ni nga xam ne noonu lañ ko Cheikh Bara waxee ne Macky Sall daan jënd plus de 200 oto yoo xam ni da ko doon jëndal ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi. Waaye El Malick Ndiaye lan la wax? 165 députés yi ñoom rek ñoom ñooy am oto. Nga xam ne groupe parlementaire dañ daan am, ñoom président yi dañ daan am ñaari oto, waaye nee na bi yoon ñeent benn oto la ñu am. Kon Cheikh Moussa Ndiaye bi muy wax waxu parparloo ak Àndoon ci loo xam ni da nga ci doon riirandoor, waaye àndoo ci woon ak ñoom te Yàlla tax, te nekkul woon dëgg ci yow. Loolu moo feeñ, mu wëlbati ko bëgg a tiire ci kaw nguur gi, bëgg a nekk maanaam opposant bu nangu jël say responsabilité, assumé ne yow opposant nga, moom moo leen dal. Moo tax ñu bëri ay opposant lañu, waaye bëgg ñoo wane ne ay opposant lañu. Waaye Cheikh Moussa Diakhaté mi, soo déggee waxam, da ngay xam ne opposant dëgg la, parce que bu dul woon opposant ni mu tiiree kon du ko ni tiiree. Guy Marius Sagna, li ko dal mooy dafay bëgg a wane ne kat man dama cohérent ak li ma nekk. Waaye cohérent ak li nga nekk, sooy xeex da ngay xeex loo xamante ni soo ko xeex sénégalais dinañ ci ànd ak yow. Waaye dafa am loo xamante ni yow loolu ay suukaru koor, ay tàndarmay koor, ay avance tabaski, loolu ay billet màkk, loolu moom yaakaar naa ba sénégalais yi di wax moom loolu taxutoon ñu doon wax. Li ñu doon wax kay mooy billet màkk yoo xam ne dafa génn, nga tànn say militant jox leen ko ñu dem ak say sympathisant, loolu moom lañ doon ñaawlu. Waaye billet màkk loolu rafet la, te loolu yaakaar naa waxuma la sax institution yi gën a mag, waaye yooyu kër yi gën a ndaw ci Sénégal sax dañ koy def. Li jëm ci wàllu avance tabaski dañ koy def, ay ndimbalu tabaski dañ koy def, waaye itamit ay suukaru koor dañ koy def. Te yaakaar naa kenn ku si nekk loolu ngay ñaan Yàlla, li nga jiite bu xew-xew yu mën yu mel noonu amee, nga dimbali leen ci ay moyens, ndax tabaski ak ni ko sénégalais yi ngàmboo te mu ni mu diise, loolu yaakaar naa père de famille bu nekk fu muy liggéeyee ñooñu jàppale la ci loolu. Loolu yaakaar naa lu ñuy saluer la, te loolu kenn bañu ko ci sénégalais. Sénégalais kay li ñu doon xeex mooy ni nguur yi njëkkee daan def, jël seeni militant rek di leen jox ay poste, di leen nommer, di leen utal ay salaire yoo xam ne duñ ci xëy benn yoon. Billet màkk yi suñu génnee ñu jox leen ko, wala billet Rome yi suñu génnee ñu jox leen ko. Maanaam daal li sénégalais yëpp bokk ñu jël ko taxañ ko mu jëme benn boor. Loolu la sénégalais yi doon joytu, mais pas loo xam ne dafa ànd ak transparence ci li nga xam ne moom mooy ay billet màkk, parce que xam nañu loolu mënta ñàkk ci li nga xam ne mooy teranga Sénégal la bokk. Te fonds politique bi nga xam ne moom lay président assemblée nationale am, loolu may na ko ko doonte ne nag ay joyanti war na cee am, parce que loolu dafa bokk ci rupture ni nga xamante ni noonu la ko Pastef waxee woon ci li nga xam moo nekkoon caisse noire bu président de la république ak bu premier ministre bi yëpp. Yaakaar naa yooyu yëpp war na mën a am ay joyanti comme ni ko président Sonko waxee woon, dinañ ci joyanti ba mu am ay saytu, mais pas ñu bàyyi ko rek ak président bi muy tibb nu mu ko neexee di ko ni defee, parce que ku nekk xam ne fonds politique mënta ñàkk, parce que yow président de la république, président assemblée nationale, premier ministre, ba ci suñu maire yi, loolu yëpp ay fonds politique la yu mënta ñàkk, parce que am na ci yoo xam ne dafa nekk seeni ndodd, te loolu mënta xaar, ndax dana am loo xamante dana këtt na jonn. Su boobaa ñu mën a yëkkati ci loolu saafaraawee ko li nga xam ne dana këtt na jonn. Kon Moussa Diakhaté li mu wax ni idée aaya alxuraanam wax li mu wax yëpp, yaakaar naa ne ay sos la ak yàkkamtee bëgg a tiire ci benn régime ngir da nga leen a oppose. Waaye yaakaar naa lu mu wax, li mu wax nii ak li nekk di am li ak li sénégalais gi gis, yaakaar naa dafa mel ni guddi ak bëccëg. Kon loolu ay waxi neen la, ay waxi nar la, waaye ay sos la, ay manipulation. Bay wax naan suñu continuer nii 2029, waa 2029 yow Sonko nee na la même bu dee ne benn mandat lañ am tamit, li ñu bëgg a jubbanti dinañ ko jubbanti ci Sénégal ba mu ne kocc ne korocc. Président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na deful ay pexe pour toog fi, deful ay pexe, non, deful ay pexe pour ñëw fi, waaye deful ay pexe pour toog fi. Kon yaakaar naa boo leen di séentul ay deuxième mandat, yow yaa fay jaay paañ. Ñoom séentuwuñu deuxième mandat. Bis buñ demee ba àgg ca nag, ba sénégalais yi gis li ñuy gis, suñu bois bu ñu laajee, bu sénégalais yi nekkee jar na ko ñu joxaat leen, dañ leen di joxaat ko. Sénégalais yi jaru, ñoom ñu ànd dem toog ànd ak Yàlla, xam ne kat sénégalais yi leen fi tegoon ñàkk nañoo gis seen bopp ci li ñu leen liggéeyal, ñu teggi leen teg ñeneen ñoo xamante ni ñoom lañ am yaakaar ci ñoom. Te loolu yaakaar naa Ousmane Sonko wax na ko ay yoon, président de la république wax na ko ay yoon. Kon kuy séntu ci loolu ay deuxième mandat, yow mbirum politique seen moo nekk ci yow, waaye nekkul ne da ngaa ñëw pour wax dëgg te Yàlla rek tax. Wax dëgg rek te Yàlla tax mooy nga xam ne lii fi nekk te ñu régime bi nekk di ko doxal, mooy ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan pour jéem a fexe dabu bëgg-bëggu sénégalais yi. Nga ñëw ne Sénégal bu demee ba tollu di dem di lebi ci Côte d'Ivoire ak ay Guinée ak ay Mali, xoolal ma façon wax yu xale yu suufee yooyu. Moo tax yenn façon nit ñi foog rek Yàlla di leen weer, te lii weer la, man loolu laa gis. Ndax li tax weer la mooy yow yaa ngi wax loo xam nekkul dëgg, parce que ni régime bi demee lemi ji lebi ci naka la sax kuréel gi Kuréel gi bu CEDEAO bi, fi nga xam ne fa la ñuy lebe, loolu du Sénégal dong moo fay leb. Macky Sall yàgg na faa leb, waaye bu ngeen gisee tey ji Sénégal yëpp yëg ne tey ji Sénégal a ngi dem kat di ci kuréelu CEDEAO gi dafa lebi ji xaalis, mooy ne transparence bi nga xam ne régime bi dina ko actuel moo waral Sénégalais yi jot ci loolu. Waaye ku nekk xam na ni régime yi fi jaar yëpp dañ daan dem di fa lebi ci xaalis, parce que niñ ko waxee, am na ay borom yi alal, ay milliardaires yoo xam ne am nañ seen alal, dañuy dem pour di ko lebal état yi pour ñoom di ci mën a gagner seeni bénéfice. Te loolu yàgg na ci Afrique, te président yi ka daan def bari na, Macky Sall bokk na ci. Parce que bu ngeen xoolee bi fi Macky Sall di jógee, am na benn bor bu mu déclenché woon avant muy àgg, fekk moom régime am jóge na fi. Moo waral bi régime bi ñëwee, ñoom ñu dem dabu ji waatoon xaalis boobu noonu nga xam ne Macky Sall commencé woon na ko, maanaam pour le commencé woon na ko lebi ji, waaye avant mi àgg fekk moom mandaam wala sax fekk moom régime am jeex na ba mu war a dem. Kon loolu yàgg na am, waaye régime yële jaawuñu ko leeral, parce que ci ay tappale ak wax lu dul dëgg ak di nax Sénégalais yi ak di dox ci lu lëndëm képp lañ daan def, moo tax Sénégalais yi daawuñu ci yëg dara. Mais régime bi nag dañoo ñëw ne lépp dafay leer, maanaam jub, jubal, jubbanti. Transparence googu ñu indi nag moo waral tey ñu leeral ko Sénégalais yi ba Sénégalais yëpp dégg ko, ba moo waral ñiy bëgg a diaboliser jóg na dañuy diaboliser. Waaye loolu lu ci ay amu ci, parce que loolu yàgg naa am Afrique te yàgg naa am Sénégal. Lii rek la. Kon Serigne Moussa Diakhaté bu ne Pastef la bokk, bay ñaawlu loolu, bay wane ne sax loolu dafa suufe wala Sénégal dafa daanu wala dañoo ñii dañoo delloo réew mi ginnaaw, comme ni ko gars yi APR yi di waxee, yaakaar naa ne loolu nag wax dëgg Yàlla mooy ñàkk a cohérent ak ca li nga nekk. Ndax bu fekkee da nga ne yow da nga ànd ak Sonko te déglu Sonko bu baax ci ba muy wax la mu daan wax, te ba tey dara soppeeku ci te dara mu see jóge, kon soo demee ba am looy changé, yow yaa changé, waaye Sonko ma sa changé. Nit nag bu fekkee li ngay woote nekkul dëgg, sooy dem bay changé doo ko yëg, di nga dem ba changé te doo ko yëg, te li lay changé loo yow sax doo ko xam su boobaa, parce que li nga doon woote moo nekkul dëgg ci yow. Te loolu laa gis ci waxi ki nga xam ne moom mooy waxi Cheikh Moussa Diakhaté gi.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Jërëjëf mbokk yi, su ko defee ba tey leen fàttali leen wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, da leen ko amee di ko partage, di ko siyaar saa su nekk, da ci am solo. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, xam ngeen ni premier ministre Ousmane Sonko demoon na réewum Siin, dafi ji fa visite économique bu am solo. Dégg nañu discours bu am solo bi nga xam ne def na ko fa, waaye itamit li nga xam ne mooy lim fa wax, te ku nekk Siin xam na ni partenaire économique bu mag la te Afrique moom, yaakaar naa loolu duñu ko weddi. Ndax benn exemple rek tey, bu ngeen xoolee li nga xam ne moom laa nekk di utiliser ni yépp ci suma life bi, Chine la jóge. Projecteur yi, portable bi, tripod yi, ordinateur yi, maanaam laptop bi, bari na bari na bagage yi nga xam ne moom lañ utiliser yépp Chine la jóge. Lan moo ko waral? Chine moo gis ne adduna bi dañ leen a war a yombal seen lépp lu ñu war a soxla, muy ay jumtuwaay. Te loolu africain yépp xam nañu ko, parce que marché mondial bi buñ ci demee, xam ngeen ne africain yi ñi ngi gën a gis seen bopp ci Chine, ndax lépp loo xam ne tey ji mu ngi doxal ci suñuy besoin yi bopp, ci li nga xam ne moom la ñuy soxla ci ay matériel, 95% bi yépp Chine lay jóge. Te Chine nekk tamit réew moo xam ni am nañu alal, waaye itamit réew mu man ay partenaire lañu, ndax ku nekk xam na ni ñoom bu wute nañu ak européens yi ak ñi nga xam mooy américains yi, ndax ñoom bu ñu lëkkaloog yow, seeni intérêt la ñuy jiital ci yow. Chine nag danaan gagnant gagnant. Moo waral sax bi Amérique ñëwee ne dañuy yokk ay taxes, Chine seen président bi dafa ñëw ne da koy wàññeel africain yi. Bi ci des mooy transfert compétence. Chine bu ñuy am ak yow lëkkaloo, loolu daf ciy bokk. Gis ngeen sax loolee am na ci Ousmane Sonko, maanaam xaatim nañ fa ay mbir yoo xam ni ay usines yu ñu war a taxawal, waaye transfert de compétence da ciy am. Te Chine ku nekk xam nañ ni noonu la ñuy doxee, maanaam dañuy ñëw lëkkaloo ak yow, liggéey ak yow, investir, waaye tamit transfert compétence tamit day am, maanaam ñu jëlee seen xam-xam jox la. Loolu doo ko gis ci tubaab yi, doo ko gis ci américain yi. Te it suñuy jëflante ak yow, 95% day jugee ci yow dem si ñoom. Mais Chine gagnant gagnant la ñuy def. Kon Chine yaakaar naa War naa mën a nekk premier partenaire économique bu Sénégal, ndax su boobaa c'est le Sénégal di gën a gis seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy si seen wàllu économie. Kon loolu lu am njëriñ la. Iran, gis ngeen ni muy lëkkaloog Chine ci wàllu économie, ci pétrole ak gaz. Kon Chine partenaire économique bu am doole la, bu am solo, boo xam ne jëflanteeg moom moo gën di ko jëflanteeg ak ñeneen, parce que gagnant gagnant gi si lay am njariñ, nga am moom mu am. Waaye amal dinaa am, yow nga ñàkk. Américains yi ak tubaab yi ñoom loolu la ñuy jëfandikoo. Kon gëm naa ne visite bi premier ministre def, loolu lu am solo la, te ñu ngi koy saluer, comme ni ko président de la République defee woon ba jëlee fa xaalis su bari indi ko Sénégal, indi ci transparence. Premier ministre dem na, gis ngeen tamit transparence bi nga xam ne indi na ko ci. Loolu nag wuuteeg doxalin yi nga xam ne daanañu ko gis suñu régime yi fi nekkoon daan nañ ko defee, nga xam ne buñ mësaana dem, liñ lay wax du doon dëgg, te lañ daan andi doo ko gis, doo ko teg bët, yow sénégalais bi nga xam ne yaa may seetaan. Kon tournée économique bu am doole la boo xam ne Ousmane Sonko def na ko, te gis ngeen bi mu ko defee ci réewi Afrique yi, ak idée bi nga xam ne am na ko ci, ak vision bi nga xam ne am na ko ci. Te gis ngeen lim waxtaan ak pays africains yi bi mu demee Siin yóbbu ko fa. Siin day gën a gis boppam ci loolu, waaye pays Afrique yi mu jotoon a dem, lim jotoon na waxtaan ak ñoom ci ressources yi nga xam ne amee na ko ci lu mel ni fer bi ak yooyu nga xamante ni yëpp am nañu ko, nga xamante ni tey mën nañ koo jëfandikoo mu doon njariñu West Africa bi nga xamante ni tey Yàlla may nañu ay ressources yu baree baree bare bari yoo xam ne tey bu ñu ko maanaam yore woon ni ñu ko war a yore rek, mën naa suqali li nga xam ne moom mooy Afrique. Kon demu Ousmane Sonko bi demal na Sénégal, demal na Afrique, waaye demal na West Africa. Te loolee sin waaye dinañ ci gis seen intérêt, dinañ ci gis seen bopp. Te it Sénégal dina ci gis boppam, waaye Afrique tamit dina ci gis boppam. Loolu mooy njiit bu am vision, loolu mooy njiit bu bëgg sa réew. Mooy ne yow, comme ni ko Ousmane Sonko waxoon, li sénégalais yi bokk na ci sénégalais yi yëpp bokk yem. Te loolu lañ gis ne ñoom moom la ñu doxal. Kon ku ci mel ne Cheikh Moussa Diakhaté bu koy wax ak li mu ciy wax noonu yëpp, loolu yaakaar naa ne ñàkk dëggu ak ñàkk jub ak maandu rek moo koy wax. Waaye ku nekk xam na ni ñii ci li ñuy dox nii lu jub kese lañu ko teg. Moo tax gis ngeen régime bi boobee ba léegi ci ni ñuy doxe. Moo tax sortie Ousmane Sonko bi mu def Siin, sortie bu am solo la, muy tournée économique bu mag bu am doole. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na affaire yi gën a neex, gën a saawaan baawaan. Te nii ñu ko jàppee, suñu ko wàccu bàyyiwuñu ko fi, yaakaar naa ne bis bu ñu demee ba 2029, bilan dina am si kàttanu suñu borom bi. Dina metti nag, ndax li tax dina metti mooy ku nekk xam ne ni li ñu fi fekk moo rëy, moo metti metti goo xam ni pour ñu mën a ñëw rek suqale affaire mu dem du yomb, ndax yow da ngaa donn loo xam ne ay ñaawteef ak yàq gu mel ni lu ma bañ a tudd moom nga fi fekk. Pour nga ñëw nag réparer loolu ba lépp normal, nga war a départ yow pour liggéey loolu, yaakaar naa dina jafe. Moo tax ñu bëri ci borom xam-xam yu bari dañuy wax ne liggéey bi dëgg deuxième mandat bi lay doon sax, waaye du doon bii, parce que li yàqu moo bari, li yàqu moo xóot. Kon yaakaar naa lu am solo la sénégalais xam ko, te yaakaar naa sénégalais itam umpale wuñ ko. Waaye xanaa yenn mécontent yi ak ñi nga xam ne ay opposant lañu te di nëbbutu bañ a feeñ, maanaam yor jikkoy bukki di sàngoo deru bëy. Waaye daal gëm naa ne incha Allah tànk yi gaa yi tege bi ñu ko wàccut, Sénégal dina suqaliku, dina dem kanam.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Fi ñu koy mujjee nag, mbokk yi, mooy Zarko Sa Thiès, mu nekk combat bu am solo ak Fils de Tigre, mu doon loo xam ne coow li bari na ci. Ma gis na defe tam bi nag lu am solo la, parce que da koy jàngal, dina tax tamit mu am encadrement bu baax, waaye dina tax tamit mu bàyyi xel xam ne làmb dafa am noo ciy duggee. Booy bi dañu bëreet, coow li topp ko, su daanoon da ko doon gën a topp, waaye loolu dana ko doon gën a yokk yàqal li nga xam ne moom mooy yoonam. Dégg ngeen Moustapha Gueye lim ci wax, ay kàddu yu am solo la, te gëm naa ne loolu moom mooy li ci am solo. Nañu ko dugal roq mu defe ji mbapat, nañ ko dugal roq mu dem traîner ji, nañu ko utal encadrement bu baax, ndax yaay doomi Moustapha Gueye. Kon nag dañ ñaan doom ja baay ba, te dañ ku naan nag doomu gaynde ga, soo munta doon gaynde, saa su nekk dañaa war a fekk say bët xonq cur. Kon loolu la ñu war a séntu ci ki nga xam ne moom mooy Fils de Tigre. Waaye nag sorteem bi ak coow li ko si toppoon yépp, xam nañu lii mënutoon a ñàkk, lii sangat la.
Waaye itamit njàngat lu am solo la, rawat naa ci ak waa Fass. Te gëm naa ne du maanaam dinañ xam nañu bu baax fi nga xam ne fa la ñu jógee, xam nañu leen di xaar ci li nga xamante ni moom mooy ni ñu war a gérer li nga xam ne mooy booy bi. Waaye duñ ci jógee, dañuy ànd ak benn jàngat boo xam ne def nañu ko ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Mbokk yi, fii la ñuy tàggoog yéen. Wéy leen di continuer di abonné, di ko aimer, di ko partager. Khalil TV, télévision askan bi. Subscribe, share, like. Jërë ngeen jëf.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Sëgg siggi mi bi mu sëggee siggi, da nga gis ne kii di ki nga xamante ni moom mooy Zarko dafa yooru. Waaye Zarko nag, yooru boobu nga xam ne moom la yooru, moom la njëkk a def muy erreur. Waaye lan moo tax mu yooru? Loolu mooy li jot a jàngat. Li tax mu yooru moom mooy, gis nga Sa Thiès dafa dóor, Zarko fayu. Sa Thiès dellu dóoraat, waaye dalut, mu mépp dóoraat, téere yi dagg. Gis nga mu mépp, Zarko daal di ñëw uyusi ko. Bi ko Zarko uyusee nag, gis nga uyusi bi mu ko uyusi nag moo def erreur, parce que yow yaa ngi yóotu ji tànk yoo xamante ni am nga distance sa diggante ak ki nga xamante moom ngay bëreel. Loolu erreur bu mag la. Moo tax na Sa Thiès recul bi mu def noonu moo waral bi nga xamante ni rek Zarko ñëw na, mu door ko mun a sol pour tuuri ko, muy tuur bi nga xam ne moom la ko war a def nii. Li ko waral mooy erreur bi nga xam ni kii di Zarko def na ko ngir bi muy dugg ci combat bi. Yaa gis bi mu ko xale bee, ki nga xam ne moom mooy Zarko dafa def quatre appuis. Gis nga Sa Thiès daal di yëkkati li nga xamante ni moom mooy loxo yi. Zarko moom itam di daw pour ñëw wuyutali ko. Léegi nag Sa Thiès bi mu yëkkatee loxo yi di wane arbitre ne daan na ko, arbitre ànd ak vigilance boo xamante ni bu am solo la, bu ñu war a saluer. Ndax li ko waral mooy su ngeen imaginer tey ji, bu fekkonte ne tey ji arbitre bi arrêté woon na combat bi fii, combat bu tax suuf lay doon, coow lu dina ci bari. Quatre appuis am na, amut, recours mën na cee am extra. Waaye da nga gis ne intelligence bi nga xamante ni ak vigilance bi nga xamante ni moom la ki nga xam ne mooy arbitre bi am, lu jar a saluer te lu jar a bàyyi xel la. Comme yenn arbitre yi, saa bu ñuy arbitrer li nga xam ne moom yenn combat yu mag yi, dafa jar ñu bàyyi xel, ànd ak seen temps, topp rythme bi nga xam ne moom la lamb ji di demee ci kaw lu leer li nga xamante ni moom la amateur ak fans yi bëgg. Parce que bu ngeen xoolee ni mu bàyyee combat bi mu continuer, ni mu bàyyee combat bi mu continuer, loolu dafa am solo. Loolu indi li nga xam ne mooy confirmation jël bu leer bi nga xam ne tax na tey ñëpp naan ñaari jël ci benn takkusaan. Ñu continuer, ñu seetaan vidéo bi. Gis nga arbitre nee na leen bëre, Zarko ñëwaat, ñu ngi lewaatoo ci biir lewaatoo bi. Gis nga dóor songo am na, waaye bi ñuy songoo, ki nga xamante ni mooy Zarko jàpput songo bi, Zarko jàpput. Waaye ki nga xamante moom mooy Sa Thiès moom moo daw uti ji ngemb. Bi uti jee ngemb, ci la am ndoxo ndijoor bi, mu daal di jàpp ci ngemb li, loxo càmmiñ bi fii suuf, mu daal di jàpp ngemb. Loxo Zarko gauche bi jàppul dara, waaye bu ngeen xoolee loxo droite bi fii ci ginnaaw moom moo jàpp. Léegi nag ci fii nag la enjeu bu am solo nekk. Bu ngeen xoolee tey ji seen bopp yi ni ñu roofalantee nii, dafa nekk roofalante bu am solo. Ndax bu ngeen xoolee kii di Zarko, bëtt lañ ko gën a mun a xam, moo tax ñu bari doon wax naan na Sa Thiès moytu mu gis kawar poxotaanam yi. Waaye da nga gis ne loxo Sa Thiès bi fële, nañ déglu, ñu dem ñu xool vidéo bi. Voilà, léegi xoolal Sa Thiès fi mu digal boppam bi, bloqué na ki nga xamante mooy Zarko. Zarko loxo gauche bi fii jàpp na, waaye loxo droite bi fii jàppul. Waaye gis nga Sa Thiès loxo gauche bi fii dafa jàpp ngem, loxo droite bi jàpp ngem. Léegi nag day bloqué Zarko pour bëtt bi nga xam ne moom lañ ko xamee woon, bëtt bi du ko mën a def, du mën a bëtt. C'est parce que li tax du mën a bëtt mooy ne gis nga Sa Thiès da ko bloqué ñaari yoon, daf ko boole ci côté gauche bi, bloqué ko ci li nga xam ne moom mooy côté droite bi. Ñu dem, gis nga Sa Thiès gën naa dugal boppam. Boobu nag ci la ki nga xamante ni moom mooy bi mu gën a dugal boppam, dafa gën a dugal loxo yi ba mu gën a mën a jàpp ngemb pour mu mën koo ekkati. Gis nga, waaye bi mu nee da ko, bi mu gën a dugal loxo yi rek, Zarko moom teel naa xam ni Sa Thiès ci li mu jëm moom mooy yëkkati ko. Yëkkati ko lan lay doon? Zongale ko lay doon wala xalab ko lay doon. Moo waral kii di ki nga xam ne mooy Zarko dafa rasu, mel ni kuy wàcc di toog ci suuf si. Gis nga, teewul Sa Thiès jaay ko doole, parce que li tax mooy ponkol mu téye sa ngemb ba mu dëgg, ba mu dëgër, kooku pour nga rëcc si du yomb. Léegi xool leen tuur bi, gis nga wëndeel tuur, mu daan ko jël bu leer nañ, mu jël boo xamante ni amut benn werante. Lii nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci li nga xamante ni mooy làmb. Ah, ndax gis nga jàng sa adversaire dafa baax. Sa Thiès mayut kenn ki, mayut dara ki nga xam ne moom mooy Zarko. Yooru na, yooro bi baaxut, songoo nañu, jàpp na ko, tuur na ko, mu def quatre appuis, mu boole ko benn dóor droite gauche boo xamante ni dalut. Ñu dellu léewtoo waat, arbitre ginnaaw bi leen zongale waat. Gisoo Fi mu nekk nii foo bu ngeen xoolee sax, même Sa Thiès, erreur bi nga xam ne defoon na ko moom ak Papa Sow, lu mel noonu sox dalaat na ko tuuti. Waaye li tax ki nga xam ne moom mooy Zarko mënut a gis loolu, moom mooy Zarko lambam Sa Thiès daf ko njëkk a yàq ci kaw ba ñu ne bëreet, dafa rek tax ci kawam zong ko ak li nga xam ne moom mooy ay uppercut. Loolu moo waral nag ki nga xam ne moom mooy Zarko jaxasoo, mënatut a mën a am calcul ci li nga xam ne moom mooy combat bi. Moo waral Sa Thiès génn ci ak génn bu yomb bi nga xamante ni moom la am ci kaw ki nga xam ne mooy Zarko, donte ne coow li bari woon na. Gis nga tour bi mu doon lamb joo xam ne lamb ju neex la, lamb ju amoon solo la. Lii nag day wane waat ne kon Sa Thiès moo man ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Li tax moo ko man mooy dañu woon nañu 2011 mu dellu mu daan ko, ñu dellu dajawaat 2025 mu dellu daanaat ko ci daaneel bu am solo boo xamante ni retour ki nga xam ne mooy Zarko la ak fi mu jot a jaar ak ndaw ñi. Mu nekk loo xam ne nag loolu yëpp dafa nekk ci loo xam ni ñu ngi ci doon bàyyi xel ne est-ce que Zarko du daan Sa Thiès comme ni mu naxee woon booy. Waaye dafa mel ni ki ne kii di Sa Thiès loolu la jàng. Waaye bu ñu xoolee combat bi, Sa Thiès am na ci ay advice, maanaam conseillé nañ ko lu baax. Li tax conseillé nañ ko lu baax mooy soo xoolee ñëpp dañ doon wax ne Sa Thiès bis bu teyee mën naa am dara ci combat bi. Waaye tey googu noonu lañ ko gisee ak dal ak ànd ak sang froid bu mat ci combat bi, looloo ko may mu am ndam lu rëy ci ki nga xam ni moom mooy Zarko. Mu mel ni ki kon démérité wul benn yoon. Ñëpp a ngi wax ne combat am ak Modou Lo kon jot na, ndax gis nañ coow lu bëri li nga xam ne xewoon na ci. Def nañu li nga xam ne moom mooy fair play. Lamba ngi noonu, lamb saa su nekk da lay wan sa bis, da lay wan sa tàkkusaan. Tey gis ngeen Zarko ay tàkkusaan gu naqari lam comme ni mu daan amee ay tàkkusaan, te tàkkusaanam yi wees. Tey jii dund na li nga xam ne loolu la daan dunduloo adversaire am. Lamba ngi nii, saa su nekk nii rek lay lamb di demee. Que le meilleur gagne. Saa su nekk di leen ñaanal, di ñaanal Sa Thiès naka ndam li jig ak jàmm, waaye tamit di encourager nga xam ne moom mooy Zarko, ndax sa tàkkusaan yi nga jógee neexoon na. Tey lii la Yàlla dogal ci yow, nga nangu ko. Kon loolu day am solo bu baax a baax a baax beneen yoon.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.